Moom yéen tax.
Ah. Boucar Ousseynou aay na. Barki Rasulullah Ousseynou aay de. Waaw. Ndeysaan le grand. War ma kële, war ma kële. War ma kële. Mbalka. Ndeysaan. Yaram. Yaram looy wax ci victoire bi?
Waaw, mais xam nga li gën a neex ci liggéey, nga wax nit ki li muy def.
Waaw. Ah. Dëgg la.
Loolu moo tax ànd ak Franc neex.
Waaw.
Boo buggee dégg-dégg, lépp luñ ci liggéeyoon, ñu waxtaan ci kol ci.
Waaw. Waaw.
Defal nañu ko.
Defal na leen ko.
Yàlla may nañ ndam.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla yokkal ay ndami ndami ndam.
May ma góor gi, góor gi may ma. Fan la Franc jëm léegi?
Ah, mais ñun dañuy génnaat Pikine, jéem a dugg rek xool géant Bawol bi.
Dangeen bool bool bi.
Waaw.
Na Tapha Tine ñëw.
Waaw. Donc ñoom dañoo foog.
Léegi.
Ndax fu mu toll nii moom, boo bëggee dégg-dégg, président moom day taamu rek.
Waaw. Waaw. Waaw.
Président day taamu. Lu mu bëgg rek lañ koy defal.
Day taamu. Ndeysaan.
Léegi rakam na nekk ci ginnaaw rek.
Na nekk ci ginnaaw rek.
Waaw.
Ndeysaan. Nee na Tapha Tine ñëw, loolu la yaram ngay wax.
Dañ woo njool mi mu ñëw. Waaw, nañ woo njool mi.
Mais jinne ji nuyu naa la. Tey victoire bi nan ngeen ko toggee, foo leen toggee victoire bi?
Waaw. Non, kontaan rek.
Waaw.
Waaw, kontaan rek.
Fan ngeen toggee victoire bi?
Ñaanal Oma rek. Waaw, nu ñaanal Oma rek.
Waaw.
Waaw, ñu tegaat ay ndam rek Oma. Billaay.
Mais Franc def lu mbër musul def depuis 1960 jusqu'à nos jours, mbër mu tegale 15 victoire.
Waaw.
Modou Lo réussir ko, Yékini réussir ko, loolu lan la?
Yàlla moo ko jàppale rek, Yàlla rek moo ko jàppale.
Yàlla rek, Yàlla rek.
Waaw, Yàlla rek.
May ma Edouard, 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 Edouard nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Mais Edouard lii lan la?
Ah, jàmm rek.
Yow lan la Edouard?
Jàmm rek.
Eh déedéet, may ñu waay grand, may grand, may ñu waay. Eh grand, may ñu waay. Grand, may ma waay yow tamit. Grand, may ma yow tamit. Grand, bu ma yàqal waay. Bu ma yàqal, bu ma yàqal. Eh Edouard, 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 bu ma yàqal waay. Grand, may ma ñaari minute rek.
Waaw, waaw.
May ma ñaari minute. Edouard, lan la lii, lan la?
Jàmm rek.
Ah.
Waaw, jàmm rek.
Lu mbër musta def Sénégal la def.
Waaw.
15 combats, 15 victoires.
Ci kanam la jëm. Ndaxte ñu lu ñuy def làmbatu wuñ ko, dañ ko mën.
Ci kanam. Ah.
Nekkul lu ñuy làmbatu.
Kan mooy arrêté Franc?
Ah, xamaguñu de, xamaguñu daal.
Ah.
Yàlla xam.
Mais maa la invité suba.
Waaw.
Suba maa la invité émission.
Waaw, woo ma, woo ma.
Ndeysaan. Waaw. Looy wax?
Kii mooy liy coor. Nee naa la kii.
Mbalka.
Amul lu mu def ci
Mbalka.
Franc di ko kii rek di ko sant, di gërëm Eumeu Sène, di sant Eumeu Sène, moo
Terrain gaal gi. Arène Adrien Senghor.
Mbalka.
ko may chance.
Yow daal Franc moo la yëkkati.
Waaw, mais Eumeu sama grand la.
Ndeysaan.
Mbalka. Qui arrêtera Franc?
Waaw,
15 combats, 15 victoires.
defagul dara.
Defagul.
Xool leen, nañ dem.
La ilaha illallah.
Foofu laa mun a yem.
Billahi.
Nee na Franc defagul dara. Jigéen jigéen jag rek raaj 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 raaj.
Rek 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 mi révisel.
La ilaha yaa mën.
Mais xoolal, gars dañuy jaawale réewande ak ku gëm boppam.
Ah. Dëgg la.
Sénégal bëgguñu jàmbaar, dañoo bëgg ku yërëmantalu.
Ah. Waaw.
Ki yërëmantalu la, ci sport lay def, saagawul, dépassé wul kenn, mais sport lay def.
Dëgg la. Ah.
Ñu bëgg ko xoolal diaboliser, di ko jaru ko.
Dëgg la. Waaw. Jaru ko.
Dañuy foo rek, sport la.
Taxawal na le.
Iba lamb xale.
Lamb xale.
Eumeu Sène dëgg la, lu mu def ci lamb yëpp mérité na ko.
Waaw.
Mais ku si ruq bi Pikine des na. Ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ah. Ñu ñëwaat.
Mais ku si ruq bi nañ ñëwaat.
Ndeysaan. Gaa yaa ngoog.
Instant nii xoolal.
Mbacke Faye ngoog. C'est la plus belle.
Waaw, c'est la plus
C'est la plus belle des 15 victoires.
Waaw, gis nga.
Pourquoi c'est la plus belle des 15 victoires?
Xale bi moo ëpp doole.
Waaw.
Ci làmb ji.
Ah.
Moo fi ëpp doole, ëpp technique.
Ëpp ko technique.
Waaw, wax jee na fi.
Qui arrêtera Franc?
Loolooy jar a laaj.
On nous parle d'un combat Tapha Tine Franc.
Loolu bu bu ko neexee suba, bu ko neexee suba.
Vous êtes preneur. La ilaha illallah.
Na yëg ci ligne bi rek.
Na ñëw si ligne bi.
Na yëg ci yëg ñu effacé moo ko fa tardel.
Kon moom moo ngi ci carnet moo ngi ci carnet de vaccination. Carnet de vaccination.
Bu yéegee ñu effacé ko.
Carnet de vaccination.
Ma ne bu yéegee ñu effacé ko.
Kon day ñàkku.
Tapha Tine na yéeg.
La ilaha illallah. Nee na na Tapha Tine yéeg. Nee na na Tapha Tine yéeg. Champion baa ngoog. Lay.
Lay foo ñaan loo ci combat bi.
Ñoo ñaan lu wuñu de, ñun ñaan lu wuñu de. Franc daal daa gëm boppam.
Waaw.
Ñëw wane li mu waxoon.
Waaw.
Ndax waxoon na nit ñi li 30 secondes.
Waaw.
Te bi ñuy ñëw, laay waxtaan ak moom. Mu ne ma li ma waxoon nit ñi, tey laa ko gën a dëggal.
30 secondes.
Mu ne 30 secondes yi bu dëggalee boppam du mot loolu. Kon xam nga léegi loolu waxu ko asaar wala lu neexal lu neex nit ñi.
Mais 30 secondes yi ci gàllaaj la wala ci doole?
Non, sama waa ji, dama bëgg ngeen nangu leen.
Ci li muy liggéey.
Sport daa am yoon.
Waaw.
Lamb boo gis xale mooy ñëw génnee mag. Ci lamb ji. Xale bu ko xamul nag.
Waaw.
Di yox yoxal jëmale déwén. Yow la concerné.
Mais ngëm-ngëm gi moo ñu jaaxal quoi, ngëm-ngëm.
Mais loolu mooy yoon. Man maak yow mënu ñëw bëree 10 ans rek nga magee ma ko. Ma am cër bu may calculer ci yow. Waaw, loolu il faut nit ñi xam ko. Franc it xam na ko, ñi ànd ak moom xam na ko, xam nañ bi arbitre si avant muy dem ci laa ko wax ne amoo lenn looy calculer ci.
Waaw.
Amul lenn li nga moom.
Lenn.
Ak li Eumeu Sène ne def ci
Eumeu Sène gisuñu loolu sax, yéen a ko gis. Respecté nañ ko, def na lu nekk, mais wala wéy na.
Waaw.
Jàpp naa ne Franc Eumeu Sène mënu koo téye.
Mayu ko dara.
Non, non, non. Mënu koo téye wax dëgg yàlla.
Mais fan ngeen jëm ak moom léegi?
Non, yéen la ñuy déglu rek, yéen journalistes yi, yéen a xam lu jaadu. Chaque jour combat bu ngeen taxawal ne diw ak diw rek jaadu na.
Carnet de vaccination bi, carnet de vaccination Franc bi, ndax Tapha Tine ci la bokk?
Non, loolu moom du sama cër.
Waaw.
Man moom maa ngi ci ginnaaw gaay rek, lu ñu wax rek.
Mais Tapha Tine laa la wax man, Tapha Franc.
Ma ne daal lu gaay wax rek maa ngi ci.
Yaa ngi ci ginnaaw.
Waaw, man Baye Fall laa rek.
Mais nan ngeen àndee ak Franc?
Waaw, Àndu ngor ak ànd nawle.
Ban mbër la? Waaw.
Parce que àddina moom lii la koo yëg mu yëg la.
Aha.
Waaw, comme ñun aussi newuñu pour kenn, amuñu temps yi pour am ñu topp ak ñu.
Waaw.
Waaw, yàlla moo ñuy boole.
Mu nekk xale quoi.
Nga jox ñu cër.
Waaw.
Ñu jaar ci lamb ndax doole la yor.
Waaw.
Léegi li muy def nii yëpp jaar nañ ci ba jàll.
Waaw.
Kon nag xam nañ li ci lamb loo xam ne xamu ko.
Neex na àndal.
Waaw, neex na àndal trop wax dëgg yàlla, macha Allah. Parce que dafa gëm boppam, jox mag cër. Waaw.
Lu ngeen ko digal dina ko def.
Franc de loo ko wax.
Ah.
Barke Rasulillahi, calcul ci dara. Jàppal ne loo ko wax dina ko def. Loolu moo tax loo ko wax na nga xam ne lay wax.
Macha Allah.
Loolu moom yàlla may.
Jaajëf laay.
Jërëjëf waay sama merci.
Jërëjëf lay.
Jërëjëf.